Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ak yéen seen actualité nationale di ko tàmbale ci xibaar yi nga xam ne ñu ngi koy jot mu jóge ci li nga xam ne moom mooy cybercriminalité. Am na ay saagakat yi nga xam ne commencé nañ leen fa convoqué pour ñu dem di wuyu gi ci wax yi ñaaw yi nga xam ne dañ koy amal ci penc mi. Loolu nag dañuy ñaan mu nekk benn mbir bi nga xam ne dina tax ba ñëpp ñi nga xam ne dañoo jël saaga def ko ci penc mi dootuñu amal li ni mel, ndaxte léegi wax yi ñaaw yi, wax dëgg neex Yàlla, bëri na lool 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 ci lii nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, parce que am na ñi nga xam daal lu ñuy ndamoo mooy wax bu ñaaw. Plus wax bi gën a ñaaw, plus ñu yaakaar ne ñoom ci la ñuy gën a amee succès wala ci la ñuy gën a amee cote. Sénégal nag, buñ ko bëggee defar, foog ñëpp tegu ci saraatal mustaqim, mooy maanaam ñëpp ànd ak yar ak teggin, rawatina nag ci lii nga xam ne moo nar am ci penc mi, ndaxte mënuñu defar réew mi nga xam ne ku nekk da ngay yaakaar ne lu la neex wax ci ku la neex. Loolu moom dafa nekk mbir mi nga xam ne bu autorité yi bees yi ñëwee toog, buñ ci naree jóg, dina nekk li nga xam ne lu baax la, ndaxte ñun ñooy royukaayu xale yi, ndaxte nee nañ xale lu mu def rek ci mag la koy gisee. Bu fekkee nag mag yi nga xam ne ñoo war a joxe exemple, rawatina nag ñii nga xam ne ñoom liy ooy ay homme public, parce que wax naa leen ne homme public référence la, homme public modèle la, homme public war naa jombal boppam lu bëree bëri bëri bëri. Homme public bi nga xam ne yow jombaloo sa bopp lu bëri, da ngay wax na mu la neexee, da ngay def na mu la neexee, kooku moom, wax dëgg neex Yàlla, impact négatif kese nga mën a jox ñii nga xam ne ñoo lay roy. Te wax dëgg neex Yàlla, bu ñu waxee te Yàlla tax rek, jamono yi ñuy weesu gis nañ ay nit yu bëri yi nga xam ne la ñu ràññeekoo ci penc mi mooy wax yi ñaaw yi ñuy amal ci penc bi, mu dem ba nekk titre si ñoom, mu dem ba nekk sax si ñoom, ba ñu yaakaar ne léegi daal pour nga am buzz, pour nga am cote, plus ngay wax wax yi nga xam ne dafay ñaaw, plus ngay gën a am succès. Loolu moom bu ñu ko réglé définitivement, ku nekk di nga réglé sa pecc. Léegi nag dafa am mbir mi nga xam ne Olof Njaay moo ko wax, dafa ne ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la war a mën a wax fa ngay toog. Xaw ma ndax mbir mi noonu la, bu fekkee ne noonu ngeen jooyanti ma. Léegi lu tax may wax loolu? Xam ngeen ne réewum Sénégal élire na le plus jeune président du Sénégal et de l'Afrique, mooy maanaam Bassirou, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii nga xam ne 44 ans dong la am, nekk na le premier président le plus jeune du Sénégal et de l'Afrique. Loolu nag dafa nekk mbir bi nga xam ne mbir bu ñuy rafetlu, ndaxte wax nañ ne léegi ñii nga xam ne ñooy politiciens yi nga xam ne ñoo bañoon dem retraite dinañ dem retraite par force. Waaye dafa am benn mbir bi nga xam ne aussi foog ñu wax ko, ndaxte parti bii nga xam ne mooy parti PASTEF ak njiitam Ousmane Sonko ak président bu bees bi nga xam ne fal nañ ko di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amuñu lu ñuy wax expérience d'État. Te loolu nag foofu la mbir mi di amee solo, mooy kàddu gi nga xam ne wax naa ko sànq te Olof Njaay wax ko: ki la jiitu si néeg bu lëndëm moo la mën a wax nan ngay toogee, fan nga war a toog. Léegi nag mam ci benn gis-gis, xam ngeen ne ñun yàgg nañ def projection ci lépp li nga xam ne dafa nekk wàllu politique, te Yàlla mu ñuy sutural. Man li ma gis ci gouvernement bu bees bii nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye war a teg, son excellence, foog mu nekk benn mix entre la jeunesse et entre l'expérience. Su may wax loolu, am na kenn ki nga xam ne dégg naa turam, mu nekk un homme d'état, te kii di njiitu Pastef di Ousmane Sonko yëkkati na ay kaddu ay yoon yoon di ko sargal, di naw taxawaayam ci lii nga xam ne mooy seen langue politique, di Habib Sy. Xam ngeen ne ba ñu créé coalition bi nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Bi, ci laa gis kii di Ousmane Sonko di wax ay kaddu yu rafet di ko jëmale ci njëriñ bii nga xam ne doyen Habib Sy mu ngi leen koy amal jëm ci lépp li nga xam ne ñoom dañ koy soxla ci expérience am ak ci disponibilité am. Gis naa ne aussi bu mu génnee ci lii nga xam ne mooy Cap Manuel, yëkkatiwaat na ay kaddu, waxaat encore taxawaay bii nga xam ne Habib Sy am na ko, ba mu joxoon ko sax ne ko demal jëli fiche de parrainage, ba mu jàlloon ci fiche de parrainage boobu noonu. Gis naa ne aussi kii nga xam ne mooy soxna Mimi Touré, moom mi nga xam ne dafa loyal ci lu ñuy wax engagement politique am, parce que wax na ne ba muy ànd ak kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Macky Sall, dafa àndoon ak moom ci loyauté, mooy maanaam lépp li nga xam ne da koo diggoon ak moom, wàccoon na ko moom ba tey waroo dox seen diggante ci li nga xam ne dañ koo diggoon te def ko mu dem. Leneen li nga xam ne remarqué naa ko, moom mi nga xam ne dafa jóge ci nguur gi dem di jàmmarloog nguur gi, te bu fekkoon ne am na ay casserole yu muy traîner wala laal na la ma warul laal, yaakaar naa du am fit di taxaw di jàmmarloog waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak seen jiit.
Loolu dafay wane ne ginnaawam bandang ndaa mooy maanaam fépp fi nga xam ne jaar na ko te wax na ko, moo xam ministère de la Justice la, moo xam primature la, moo xam poste yi nga xam ne nommé nañ ko, bu yaakaaroon na jël na fa la mu farul jël wala def na fa la mu farul def, kon doom fit di song ñii nga xam ne ñoom ñooy waa coalition Benno Bokk Yaakaar ak seen njiit. Tey nag li ma gis mooy bu fekkee ne dañuy wax mag jar naa bàyyi ci réew, ndaxte mag dina taxaw di gis fu sori xale bi nga xam ne dafa taxaw te du ko gis. Loolu pour wax lan mission bii nga xam ne moom lañ sas Bassirou Diomaye Faye, ñu am seen vision gaa, am seen programme gaa, mu nekk programme bu baax, mu nekk vision bu rafet. Waaye bu fekkee da ngay dugg ci mbir bi nga xam ne maîtriser ko, miinoo ko, baax na nga taxaw wala ñu assister la ak nit yi nga xam ne ki comme ku mel ni Habib Sy bi nga xam ne nekkoon na directeur de cabinet bu maître Abdoulaye Wade, moom tamit mu yàgg lool ci PDS, waaye kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw, kenn mësu koo dégg ci ay doxalin yi nga xam ne ay wax yu ñaaw ci langue politique bi, ay doxalin yu ñaaw ci langue politique bi. Ma yaakaar ne ñooñu aussi, gouvernement bii nga xam ne Bassirou Diomaye Faye da koo bëgg amal, pour man foog jeunesse bi ànd ak expérience bi pour mission bi mën a réussir. Ndaxte bu fekkee ne c'est ab gouvernement bi nga xam ne dañoo tànn ndaw yi kese, ñi nga xam ne ils sont inexpérimentés, mbir mi la mayonnaise dina am jafe-jafe pour prendre. Waaye foog ñu def mix bii nga xam ne ñii nga xam ne am nañ maanaam expérience ci wàllu état, yàgg ci loolu, xam ko loolu, ak ñii nga xam ne ñu ngi ciy doog a dugg. Yaakaar naa ne mélange boobu mooy tax ba mbir mi mayonnaise bi mën a jàpp. Waaye bu fekkee ne dañ ko bëgg a def gouvernement ndaw kese, loolu du sotti, ndaxte erreur dina bëri, quoi ki dina bëri, jafe-jafe yi dina bëri. Te gis ngeen ne ma jox leen ci firnde kii nga xam ne moom moo nekkoon chef de protocole bu Senghor, ñu koy wax Bruno Diatta. Gis ngeen ne Maître Abdoulaye Wade ba mu ñëwee da ko génne woon. Ñuy dem ba ci biir, ñu gis ne jafe-jafe yaa ngi am bu baax a baax jëm ci wàllu protocole. Dafa obligé owaat kii nga xam ne mooy Bruno Diatta pour mu ñëw dimbal leen ci lépp li nga xam ne mooy wàllu protocole. Ba gis ngeen ne moom moo gunge Maître Wade, ñëw gunge kii nga xam ne mooy Abdou Diouf, ba ni ko Yàlla di moomee. Ñëpp nangul ko benn mbir, mooy maanaam xarañteefam ci wàllu protocole ak maanduteem ci lépp li nga xam ne da koy gis muy jóge ci lii nga xam ne mooy secret d'état. Donc pour man, kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, son excellence, gouvernement bu muy teg, yaakaar naa ne dinañ def mélange boobu noonu, mooy maanaam jël ndaw yi ak expérience bi, ndaxte ay réew kenn du war koo bàyyi ay xale yi nga xam ne miinaguñu état wala ñu ngi doog dugg ci état. Day baax moom ay mag yi nga xam ne am nañu expérience yu état, ñu leen di wax nan lañ war a doxalee ak nañ lañ war a demale pour mission bi mën a réussir. Lii mooy sama gis-gis su gouvernement bu bees bii nga xam ne kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye nar na koo teg, bu fekkee ne bëgg na mission bi réussir. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.